Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Naka noonu bu ñu bëggee dégg sëñ bi it, du ñu wax ni jëmmi sëñ bi lañ jubloo dégg xaqiiqatan, waaye dégg lañ ca war a mën a jariñoo noonu. Ndax sëriñ bi dafa wax ni ku jàpp ni mën nga maa xam ci kaw nga gëstu histoire ak jàng nit ñu baax ñu jëkk ña fañ daan jaar, nga bëgg maa jaarale foofa de, yaa may gën a réer ci àdduna bi. Daal ni ndax man sama borom daf ma féetewoo nim ma bokkiwut ak kenn, noonu la defee ba kenn xamu ci man dara. Sama borom nim ma féetewoo moom képp, noonu la ma féetewoo ba nit xamul ci man dara. Man xam-xam sax joxu kenn ci man, ku dul Yàlla ak yonte bi xamum. Kon léegi bu ñu ne bu ñuy jàng Sëriñ Tuubaa, jànguñ ko ngir xam ko ci qualité boobu, waaye dañ koy jàng ngir xam yoon wam nu bëgg a teg ak yoon wañ mën a jariñoo ci moom. Loolu lañ jubloo jàng ci moom. Leeral na ci beneen jataay ni sama maqaama fàddu na ku dul Yàlla ak yonent bi. Loolu moo dëppoo ak nettali bi Sharif Habibullahi daan nettali ni kenn ci bëkk néegi Sëriñ Tuubaa yu jëkk yi moo ko nettali ni ko sëñ bi dañu ko tuftu bi hadiratil awliya, dama doon wër ñagu wali yi, fa iza bi kulli waliyin daxala min baabin, gis naa ne wali yi wu fa dugg ne dafa am buntu boo jaar pour dugg ci. Wa iza bi Abdul Qadir al Jilaani daxala min baabi tawaadu, mu ne bi ma gisee Cheikh Abdul Qadir Jilaani moom buntu woyefal boppam toroxlu ci la jaar moom ba jàll. Sëriñ bi nee na walam asal xaarijal xadirati fii xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ma nekk ci bitti ñag bi di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xatta madda ilayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu min waraai al xadirati fa adxalani, ba yonent bi daa mujj génnee loxoom ci bitti ñag ba jël ma dugal ma. Xiila man haasa, ñu ne waa kii kan la? Xiila wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, ñu ne leen ah danañ bind lu ngeen xamul nag, maanaam loo xam daal fa muy jaar du bokk ak fa ñu leen jaarale woon yéen. Loolu de mas na maa wax ak sëñ Saliou ba ni ko sëriñ bi de dafa mel ni ni ko suñu borom bàddile mu jàll, dafa mel ni dama ko ne dafa mel ni sëñ bi ba fa buntu ba ko suñu borom ubbil mu dugg, daf ko ubbi ba mu jàll mu tëjaat ko. Waaye sëñ Saliou dafa ma caa tegal ni ma naka noonu moo ko dugg ci biiram, ndekete bàddi googu ba tey boo xasee ba dugg ci biiram duggaale nga ci biir bàddi googu. Ma wax ko ci jotaay ba ne ko Sëriñ Tuubaa li muy wax ne Yàlla may na ma alxuraan ak moom loo na ma alxuraan, dafa mel ni murid dañ ca am dégg goo xam ni néew na nga gis keneen ku ko ci am. Mu tegal ma ci ni ma waxuma la ab murid, waaye ku jamonoonteeg moom ku ne leeru xel ga nga am ci darajaam la ko Yàlla defale. Ni ma ndax moom li ma wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri, ci sama daraja la Yàlla leerale xolub képp ku jamonoonteeg man. Nga xam ne kon nit jariñu na ci te xamut la koy jariñ fa muy bàyyee ko. Noonu yi ko Sëriñ Abdoulaye daan nettalee, noonu la ko sëñ Abdoulaye Touré daan nettalee ni bàyyam dani ko sëñ bi dani ko sama borom dani ma sëq ni ma cëpp ci biir wàllu yi, ba tax na ña fa nekkoon ci wàllu yi arab dañ ne man haza, ña fa nekkoon ci wàllu yi wolof ni kii kana, ña fa nekkoon ci wàllu yi pël ni ko ɗum woni kii kana. Naan sëñ bi da ko daan wax di làkk ñetti làkk yëpp noonu. Ñàkk gi ñàkk xam sëriñ bi tam leeral ko noonu ni ku dul Yàlla ak yonente bi xamuma, noonu la joxe cër boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun. Maqaama yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku dul Yàlla rek xamoo. Yàlla it loolu la ci yonente bi wax ne bu ngeen dee gëstu ci Yàlla na ngeen gëstu mbindee fi Yàlla yi, waaye bu leen gëstu mbaa ngeen di xalaat sax ci jëmm ji, ndax boo ci xalaatee da ngeen alko, ndax Yàlla jëmm ji kenn mënu ko dab, kenn mënu ko xam. Moom la woykat bi wax ne laa yaarifu llaha illa allahu fantabihu, Yàlla ku dul Yàlla xamu ko, na ngeen yeew. Daal ne ad diinu diinaani imaanun wa israaku, ndax diine ñaar képp la, gëm aku wedd rek fi nekk. Kon buñ nee xam Yàlla, lañ ci jublu mooy xam lam bëgg ci nun ak lam xam la mu nuy tere ak xam nañ koy jaamoo ak xam nañ koy jàppe. Loolu bu ñu waxee maarifatullahi loolu lañ ci jublu. Xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga xam sunnaam ca lam daan wax ak lam daan jëf ak nam ko daan dunde. Waaye xam Sëriñ Tuubaa it kon ñun bu ñu ko waxee lañ ci jublu mooy manhaj ngir mi nga xamante ni daf ko rëdd Ngir bëgg ab muritam jaar ci, te ña ci jaaroon ñëpp it jariñu ba kenn nattable njariñu gën ci jariñ.
Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.